UCAB FM.
Li gën a fës ci yéenekaay yi.
Papa Saer Mbaye.
Bi ci président Macky Sall bokk na ci li gën a fës ci yéen kay nga xam ne kon génn nañu ni que tey sunu naataangoo yi xëy di xamal ne luñ ci mën a nemee ko day jogante yi nga xam war nañu ko amal 20 ak li xam kon moom di 2024. Yéen kaay bi xëy di xamal rek ne président Macky Sall ñu bëri ñu ngi ko cay xaar ngir ñu mën a xam dëgg-dëgg ban tànk la ca war a taxawee. Luñ ci mën a nemee ko, yéen kaay bi xëy di xamal rek ne fi mu toll nii de daanaka xel yu jaxasoo dëggantaan la askan wi nekk, kenn xamul waaw wala déet ndax day bokk ci li nga xam ne kon moom moo di jogante yooyu. Moom njiitu réew mi, sunu naataangoo yi xëy di xamal ne ak noppi la celliral goo xam ne rek li nga xam ne kon moom moo di ab xar kanamam ak nekkaayam moom naka lay sàmm bu baax a baax, moom ki nga xam ne kon moom moo di njiitu réew mi. Yéene kaay bi xëy di xamal rek ne fi mu toll nii luñ ci mën di nemmeeku moom ma ngay xool bu baax a baax ab taxawaay. Walfadjri quotidien xëy di nu ko nettali. Yéene kaay bi xëy di xam le ab jàngat boo xam ne kon def na ko bu ñu sukkandikoo ci waxtaan wu séq na ko ak ki nga xam ne kon moom moo di Jean Charles Biagui, doon ab jàngalekat chercheur la nekk ca université Cheikh Anta Diop bu Ndakaaru. Li nga xam ne ko ñoom ñoo ko wër, moom kii di njiitu réew président Macky Sall, doon ay kàngami politique, ñoom nag fi mu toll nii kenn ku ci ne yaa ngay xool ban taxawaay nga war a taxaw ci li nga xam ne kon moom moo di wetu njiitu réew mi. Yéen kaay bi xëy di xamal ne fi mu toll nii kay ñu leet leen wala ñu firi leen bañ xam nañu taxawee, loolee mooy li nga xam ne kon moo leen jiiteel. Yéen kaay bi xëy di xamal rek ne ci kanamu njiitu réew président Macky Sall, bu fekkente ni si ba léegi fas na wala wane wenn yoon li nga xam ne kon moom moo di ab taxawaayam, ndax kenn gindiw ko ci li nga xam ne kon moo war a doon ab taxawaayam ci jogante yooyu. Yéen kaay bi moo xëy di xamal ne bari na ñu ko jege, ñoom nag fi mu toll nii kenn ku ci ne yaa ngi xool li nga xam ne kon moom moo di rek sa taxawaay. Yéen kaay bi xëy di xamal ne fii ak 2024 critique moo ñu koy nettali nañu koy kenn ku ci ne yaa ngay xool naka nga ca war a taxaw. Yéen kaay bi di xam ne rek ne benn bët dong la na am muy xoolu ga mooy 2024, ku ci ne la nga xam ne kon moo war a doon sa ak taxawaay. Yéen kaay bi xëy di xamal rek ne jamono ji kay ki nga xam ne kon moom moo di opposant bi di Ousmane Sonko, moom nag doon na koo xam ne kon ku jaaxal lool li nga xam ne kon moom moo di nguur gi ak ñi ñu àndal la. Sunu naataangoo yi xëy di ñu ko nettali di xam ne rek ne ñi ànd ak ki nga xam kon moom moo di Ousmane Sonko, ñoom nag demoon na seeti leen. Sunu naataangoo yi ba tey ñoo di nettali ne nag coalition Yewwi Askan Wi nga xam ne kon gis nañu ko fi mu toll ni nag xel tey na ci, ndax nag Ousmane Sonko nemmeeku tuur bi nga xam ne moom lay def daanaka ñi mu bokkal Yewwi gisuñu leen ci. Loole lan moo ko waral? Yéen kaay bi ne xel tey na ci mbaadu kay Yewwi fi mu toll nii kay ay guddeem mooy bëgg a jeex, ndax nag ñi nga xam ne ko ñoom la ca bokkaloon ñooñi kenn ku ci ne téye sa loxo, Ousmane Sonko di wër réew mi, loolee baadu amul la xew ci seen biir loo xam ne ko ñu bëri dañ ko umpale. Témoin yéen kaay xëy samp laaj ba sunu naataangoo yi xëy fésal ci waxtaan ak kaddu yoo xam ne kon ñenn ci ay jàngatkat politique ñoom ñoo ko doon jàngat ne nag li nga xam ne kon moom la ñu gis nag tey na seen xel lool. Am na ñeneen ñoo xam ne kon dañoo gis rek ne li nga xam ne kon Ousmane Sonko def na ko fet di yoonu boppam ngir rek amal li nga xam ne kon moom moo di ay doxantoom ci biir réew mi Yewwi Askan Wi. Am na ñeneen ñoo xam ne kon deneen neneen lañu ko gisee wuuteeg ni ko Ousmane Sonko gisee. Sunu naataangoo yi xëy di xamal rek ne luñ ci mën di nemmee ko daal coalition la bu jamono ji boo saagoontul ay jafe-jafe dana ci am jafe-jafe dëggantaan. Yéen kaay bi moo xëy di xam le ne tàngoo na ca palais présidentiel. Enquête ñu koy nettali di xëy di xam le rek ne tabb gi nga xam ne kon tabb nañu ko kii di Matar Ba, nekkoon ministre des sports, ñu def ko nag moom ci ministre waaye tam chef de cabinet président de la république. Yéen kaay bi xëy di xamal ne loole nag daanaka mën nañu wax ne bombe bu kalaate la, ndax nag ñu bëree bëri ña nga doon seentu ki nga xam ne kon moom di Pape Samba Diop, moom nag mi nga xam ne kon doon na ku wëlëre wa ak njiitu réew mi, te nag ñu bëri gisoon nañu ne moom moo war a nekk ci poste boobu. Enquête ñu koy nettali suñu naataangooy Vox Populi. Yéen kaay ba tey ña nga ca xëy di xam la rek ne président Macky Sall naqarlu na lool waaye tam gaaru waale ñenn ci ñoo xam ne kon ay ñooñam lañ, rawatina ñi nga xam ne kon daananu ànd ak moom di liggéey, doon ay ancien collaborateur. Moom président Macky Sall ak leen di gaaru waale ne nag séminaire gouvernemental bi nga xam ne kon doon nañu ko def ci palais présidentiel, moom nag wax na ñi nga xam ne kon ñoom lu tag ko loolu am ba tànk teggiwaat ko, ñu nekk di xuntoo ko ngurumtu, nee na nag loolee dooru seenu cër te waru leen, ndax nag li nga xam ne kon moom moo di poste ministre doonu lu wéy, dañ la koy tabb tey ëllëg soxla wuñ la fa, ñu soxla keneen jox ko ko, te nag saa su ne mën nañ laa soxlaa indi la ko, kon ku ñu ko tekkeel jërul ngay ngurumtoo ko xuntu. Yéeni kaay bi xëy di xam ne président Macky Sall kay gaaru waale ne ñi nga xam ne kon takkaloon da leen ndomba tànk def leen ministre bañ leen wàccee ñuy xuntoo ko mer. Yéeni kaay bi xëy di xam le ne moom njiitu réew président Macky Sall kay ab defante kon dëgg ca la nekk, ginnaaw kuje politique ma ngay defante ñenn ñi nga xam ne ko ci biir këram lañu nekk, te nag bañ tekkee seen ndomba tànk ñu am ca beneen ko gisin. Sunu naataangoo yi ñoo xëy dinu ko ne ba tey di xam le rek ne luñ ci mën di nemmeeku moom njiitu réew président.
Macky Sall la mu bëgg a wax ay ñoñam wax na leen ko. Leneen loo xam ne kon bokk na ci lu fës ci yéene kaay mooy rek li nga xam ne kon moo gën a jàmp ci wàllum koom ak taxawaay askan wi ak niñ leen mën a jàppale. Yéene kaay bi xëy di xamal ne kay fi mu toll nii boo sàggootul li nga xam ne kon moom moo di nekkin ko réewum Sénégal, rawatina ci 17 weer yi nga xam ne kon moo dox suñu diggante ak jongante présidentielle yu 2024. Yéene kaay bii di Le Vrai Journal moo xëy rek samp ci ay laaj yu bëri na kay fi mu toll nii daanaka xalaat yeeg gént yi nga xam ne kon moom lañ gént ci biir réew mi bëri na lool. Ñu bëree bëri jàpp nañ ne balaa ñu egg ci jongante yooyu njëg yi moom dana rës lool ba ku ne gis sa bopp. Su naataango xëy di xamal ne kay dund gu neex la ñu bëree bëri ñoo xam ne kon ñu ngi koy séentu, waaye loolee yëpp mbaadu ay génti kese, ndax nag li nga xam ne kon moo des ci diggante bi bareetul. Su naataango yi xëy di xamal ne kay jamono ji kenn ku ci ne yaa ngay xool ak sa taxawaay. Leneen loo xam ne kon doon na ko amal niki dem muy conseil des ministres, njiitu réew président Macky Sall moom nag wax na ci lenn ci ay dossiers yoo xam ne kon bëgg na rek ca na mu gën a gaaw ñu lijjanti ko, mu doon dossier yoo xam ne kon ñor na ko lool ci xolam. Yéene kaay bi xëy di xamal ne bokk na ci dossier yooyu li nga xam ne kon moo jëm ci wàllum paj mi nga xam ne kon ñenn ñi amee insuffisance rénale ñoom nag bëgg nañu ñu taxaw leen ca. Yéene kaay bi ba tey xëy di xamal ne laas moo ñu koy nettali di xamal ne kay centre dialyse yi nga xam ne kon ñoo fi nekk la bëgg ñu gën leen a taxaw, ndax ñi nga xam ne kon ñoo am jàngoro yoojee ñu mën a xoolaat seen ab taxawaay. Sa Confédération nationale des travailleurs du Sénégal, yéen kaay bi moo xëy di xamal rek ne fi mu toll nii moom la mu bëgg mooy rek li nga xam ne kon moom moo di saafara bu war a am ci secteur yu bëree bëri yoo xam ne kon dañ fay yëngu. Le Quotidien ñu koy nettali xëy di nettali kàddu yi nga xam ne kon secrétaire général bu Mody Guiro ma ngi koy nettali. Su naataangoo Le Soleil ñoom ba tey ña nga ca kàddu yi Mody Guiro mi nga xam ne kon waxtaan naa ak moom ci lu yaatu yaatu seen diggante taskatu xibaar yi niki démb, wax nag lu jëm ci wàllu ko jafe-jafe ak tolluwaay réew mi ci li nga xam ne kon askan moom la ñuy dund, waaye tam indi na fa ay saafara yoo xam ne kon nee na bés bu ñu jaaree dana nu mën am ndam ci wàllu lu mel ñàkkum ndox mi nga xam ne kon gis nañu ko, ay wanak yoo xam ne kon dara baaxu ci, ay jumtuwaay yu màgget ba kenn mëntu fa nemmeeku, waaye tam ay bërëb yoo xam ne kon ay bërëb yu jàppandi dong lañ fa def, ay ñax ak mbaar yoo xam ne kon ay salle de classe la ñuy nettali. Yéeni kaay bi xëy di xamal ne kay lii mooy xar kanam bu doy waar bi nga xam ne école Sénégal bi moom la jànkoonteel. Sud Quotidien ñu koy nettali. Yéeni kaay bi xëy di xamal ne kay bopp bu metti bi nga xam ne kon moo dal l'école bi bu ñu koy xool la ko waral bëri na lool. Yéeni kaay bi moo xëy di xam ne kay njàng mi moo jara xoolaat. L'Observateur yéeni kaay la ko ñor bokk na ci njëgu ganaar gi nga xam ne kon kawe na lool. Yéeni kaay bi xëy di xamal ne li nga xam ne kon moom moo di ganaar akum nenam fi mu toll nii kay daanaka doon na mbir moo xam ne kon ngir nga laal ko lu jafe la, cher na cher goo xam ne kon bëri na si ñoo xam ne kon daanaka ngir ñu jënd ko lu neex la ñuy daj ak jaaxle kon dugg si na ci biir réewum Sénégal. L'info yéen kaay moom ba tey ma nga ci yeneen yéen kaay bi di xam ne rek ne li nga xam ne kon moom moo di ca France, ki nga xam ne kon moom moo di Kabirou Mbodj ma nga ca diggante jafe-jafe boo am na ko ak yoon, daanaka dañu koy juuñ loo xam ne kon ak siif soxna soo xam ne kon yéen kaay bi di ñu xamal ne ñeenti plainte, ñeenti soxna yoo xam ne kon kenn ku ci ne daa yëkkati ab tuuma gàllu ko ci kawam yi ëttu yoon kaay ëttu attekaay yi nga xam ne kon ñoo nekk ca France fi mu toll nii nag ñoo ngi koy topp moom homme d'affaires sénégalais bii di Kabirou Mbodj. Yéen kaay bi moo xëy di xam ne rek ne fi mu toll nii kay jafe-jafe dëgg ca la nekk moom homme d'affaires bi, dañu njort rek ne moom nag dafa am ñett ci ay siif yoo xam ne kon da ko def ci ay soxna yoo xam ne kon yéen kaay bi moo xëy di nettali rek ne kenn ku ci ne yaa ngay nettali mbir mi naka la demee. Le Quotidien yéen kaay moom nag di ñu xamal ne ki nga xam ne kon moom moo fi taxawaloon Wari, bu doon plateforme numérique boo xam ne kon dafa jëm ci wàllu transfert d'argent, moom nag jafe-jafe yu tar fi mu toll nii mi ngi ko ciy dund. Yéen kaay bi ba tey di xam ne bu fekkente ni si Wari bi nga xam ne kon moo nekkoon Sénégal doxatul, daanaka lu ci bëri nag ñu ngi ko ciy jànkoonteel fi mu toll nii nag sous contrôle judiciaire lañu ko def foofee ca France. Le Quotidien yéen kaay ñu koy nettali. Sunu naataangoo ba tey xëy di xamal ne luñ ci mën di nemmee ko nag tuumaal nañu ko moom ki nga xam ne kon moom moo di Kabirou Mbodj, lépp la wedd ci biir yéen kaay bi di Bés Bi Le Jour ne nag li nga xam ne kon moom lañ ko tuumaal defu ci dara, daanaka kay ñu koy fexeel te nag bëgg ko gàllankoor dong ñoom ñooy fexe lu nu mel, te nag loolee du ko bàyyi mu dem, dana ci def ba jeex tàkk. Sunu naataangoo ba tey la ko ñor bokk na ci jaar-jaari ki nga xam ne kon moom moo di Kabirou Mbodj mi nga xam ne kon yéen kaay bi moo xëy di xam le ne indi woon na fi ak yeesal ci wàllu ko transfert d'argent Wari bi nga xam ne ko ñu bëri ñu ko doon bàyyi xel, ci atum 2008 la ko taxawaloon. Sunu naataango yi ba tey di xam ne daanaka lu toll si 50 réew ci Afrique jotoon na ko faa samp. Ba tey sunu naataango yi ñi ngi xam la rek ne jamono ji luñ ci mën di nemmeeku lu jëm ci wàllu ko yoon kon liste bi nga xam ne kon mi ngi yàq li nga xam ne kon moom moo di dund ak nekkinu ko homme d'affaires Sénégal bii di Kabirou Mbodj ma ngay gën a yaatu, enquête ñu koy nettali. Ba tey sunu naataango yi di xam le rek luñ ci mën di nemmeeku daal jafe-jafe bu tar boo xam ne kon moo ngi ko ci dund. Emedia.sn yéenekaay bi nekk ci internet bi moom la ko jaaxal dëggantaan mooy yokk gi nga xam ne kon jàngoro sëq su tar si di tuberculose ñoo ngi koy gën di nemmeeku ca géeje. Waaye yéenekaay bi xëy di xamal ne ci diggante weeru janvier ak octobre 2022 bii nga xam ne kon ci la nekk lu toll si 540 nit ñoo xam ne kon gis nañu ñu am jàngoro ji sëqët yu tar si nga xam ne kon sonal na leen lool fi nga xam ne kon moom moo di ca géeje. Waaye yéenekaay bi di xëy di xam le ne waa kër docteur kay jamono ji taxaw na tem lanu bëgg rek mooy li nga xam ne kon moom moo di lu jëm ci wàllu ko paj ma ak aaru gi ñu gën caa bàyyi xel bu baax a baax. Matar Ba mi nga xam ne Kon def nañu ko muy directeur de cabinet bu président de la République. Yéen kaay bi di igfm.sn nekk ci internet bi dellusiwaat na ca, xëy na ko dinu nettali li nga xam ne kon moom moo di wàcce gu wàcce woon nañu ko réew mi, ñu bëri bëri doon ko jàmbat ko ñaxtu. Yéen kaay bi xëy di xamal ne dencaat nañu ko moom ki nga xam ne kon moom moo di Matar Ba mi nekkoon ministre des sports, dugal nañu ko. Su naataango yi moo xëy dinu ko nettali. Ba tey keneen koo xam ne kon dugal nañu ko ca yéen kaay bii di Dakar Actu.com moo xëy dinu ko nettali nañu koy Mamour Diallo mi nga xam ne kon moom doon nañu ko tudd ci mbirum Ousmane Sonko, Adji Sarr, ci mbir yoo xam ne kon ña ngi ko ci doon tudd. Yéen kaay bi moo xëy di xam ne rek ne moom ginnaaw ay waat yoo xam ne kon génn nañu ko ci yëf yi, fi mu toll ni nag dugalaat nañu ko. Sunu naataango yi Dakar Actu.com nekk ci internet bi ñoo xëy dinu ko nettali. Sunu naataango yi ba tey di Dakar Actu.com ca la ñu koy jeexale, ña nga ca lu jëm ci wàllu ko taxawaay boo xam ne kon bëgg nañu ko ci wàllu ko kaaraange gi nga xam ne kon Afrique soxla nañu ko lool. Yéen kaay bi xëy di xamal ne nag fi mu toll nii kaaraange googe moo jara bàyyi xel ci Afrique googee. Dakar Actu.com nag ay manifesté yu métti yoo xam ne kon ñoo am ca Tchad, lu mu néew néew 30 doomi aadama yoo xam ne kon ñàkk nañu seen bakkan. Yéen kaay bi xëy di xamal ne daanaka 30 yooye boo koy xool 10 ay takk der lan. Mbokk yi, yéen kaay yango dig dañuy lëg inchallah.
UCAB FM.
Li gën a fës ci yéenekaay yi.
Papa Saer Mbaye.